Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam naa ne sunu live bi du gudd, xanaa duñ def lu mooy rek waxtaan ak yéen ci téere bi nga xam ne sunu maam Ali Fatima rahmatullahi alayhi rahmatan wasia moo ko wax, maanaam ay kàddoom la yoo xam ne Cheikh Ahmad Ali Cissé moo ko bind, tuddee ko ni ngaru gang ni nga bàkkuratin Fass Muxtaar. Gis nga raqam bi samaniya, at bi gis nga ko, mu ngi ko tuddee kàddu góor gi. Léegi nag ajuma bu nekk dañ leen may ñaari paas wala ñaari page, incha Allah. Mbokk yi ànd ak ñun fii si Ali Cissé TV. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kon li ñuy njëkkee mooy xaraful baa. Mu ne benn ŋàddu guru kepp nga tàggale nit ak sagoom. Kon li ci topp, wax jooju lu mu firi mu ngi nii. Yéen ñi nga xam ne da ngeen yittewoo di jàng sara bi, sara baa ngi noonu. Li ci topp mu ne ba ma da Ali ba tey mosumaay jóg ngir nit xees nit ka. Ma waxaat ko: ba ma de Ali ba tey mosumaay jóg ngir nit xees nit ka. Ñi dem ci beneen bi, mu ne bu ma nit ne xeene naa la jabar, ma làmb suma jiba, mooy poos, bu ca dara nekkut ma gàntal. Bi ci topp, boo dee tànn jabar, seetaale ca càmmeñ ya. Pourquoi? Mu ne ndax jarbaat dafa yomba nidu nejaayam. Bi ci topp, bind boo jàng 20 yoon te mokkaloo ko, wàññi ko fa la xëpp. Bi ci topp ne puudar ci jiwu lu toll ni lam def ca saxwa bam dee, boo lekkee yow ca jiwu woowa, mbaadu def nu toll noon ci yow. Puudar ci jiwu lu toll ni lim def ca saxwa bam dee, boo lekkee yow ca jiwu wa, mbaadu def lu toll noonu ci yow. Ñu yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.